Bonjour. Très heureux de vous rencontrer là.
Plaisir partagé.
Toi, tu me ressembles de. Comment tu t'appelles?
Ginnaaw ba mu bàyyeekoo Diamniadio ci ndaje mi ñeel yoon ak yoonal, njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye fekk ay xale yu ñëw ngir visiter palais de la République di makkaanu njiitu réew mi. Mu fekk si leen ci cour bi di saafonteeg ñoom. Mu doon mbégte ci élèves yi bàyyeekoo Thiès ci institut préscolaire Les Papillons Blancs, ni ko Mohamed Sarr di président gouvernement scolaire bi fësale. Njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye di feddali taxawaayam ci yorin bu sell bi war a tax ba génération yii di ñëw fekk réew mi ci yoon bu mucc ayib.
Xale yi de ndeysaan, boo leen gisee da ngay mbégte rek lañu lay andil, ndax c'est des êtres purs, ay nit ñu sell lañu. Mbaax rek moo nekk ci ñoom ak insouciance, waaye seen insouciance moo ñu war a renforcer ci suñu conscience ci li ñu war a joxe ëllëg, ci li ñu leen war a waajal, ci ni ñu war a fekki, ñu war a fekkee Sénégal. Ñoom bu ñu demee ba màgg ba am lu leen war ci ñoom seen bopp, ci seen njaboot ak ci Sénégal, lañ fiy fekk ñu waajal leen ak même ñii ñëw ci gannaaw ñoom. Dialogue tey ci esprit boobu rek lañ ko defee, maanaam am na lu ñu fi fekk balaa ñuy ñëw, am na lu ñu fi xew, naka la ñuy def ba lu ñuy wax plus jamais ça, ñu liggéey lu tax plus jamais loolu mënul bañatee mën a nekk. Même bu nit ñëwoon sax ànd ak yéene yooyu, mu fekk ni mu fekk fi loo xamante ne en fait du tax mu mën ko def. Donc lii nag da ciy baax souvent ñu leen di fiy gis di fàttali ko ne que xëy na kenn ngi ci ñoom war a nekk président, xëy na kenn ngi ci ñoom wala ñenn ngi ci ñoom war a nekk ay ministre, mais dans tous les cas certitude bu ñu am mooy ay futurs serviteurs Sénégal la, que ñu servir ko dans le privé wala ñu servir ko ci dans le public, c'est des serviteurs. Mais yàlla na bu ñu demee ba nekk fu ñuy servir Sénégal, fekk ñun ñi nga xamante ne ñoo fi toog ak ñiy ñëw ci suñu gannaaw, waajal leen lu leen yombalal lu bari loo xamante ne xëy na ñun fekk nañ ko ci jafe-jafe wala ñeneen fekk ko ci jafe-jafe.
Mu doon wareef ci njiitu réew mi te war a doon royukaay ci tuut tànk yi ngir wéyal yoon wi.